Nga gisee violence yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci élection yi?
Bon, ñun moom liñ ci gis mënuñ ko rafetul, dañ koy ñaawlu boo fu ñaawlu yem, parce que yaakaar naa président bi mu njëkkee génn, li mu wax dafa leer askan bi yëpp, mooy que ni dañoo bëgg élection yi, nan lañ koy waxee, campagne bi jaar ci yoon, ñu def ko ci fair play, amul Sàmb fii laa bokk, Demba fii laa bokk. Waaye nag gis nañu président li mu wax, gars yi dañ ko salfaañe. Te boo xoolee Pastef, au niveau de Pastef doo gis yëngu-yëngu, mais ci yeneen coalition yi li ñu gis ay yëngu-yëngu. Donc dañ koy ñaawlu fu ñaawlu yem, te di ñaan tamit li xewoon démb bañ a xewaat, kenn ku ne def sa campagne ci jàmm ak salaam. Le 17 mooy rendez-vous bi. Képp ku mer, bàyyil ba jour élection yi nga ñëw nga fajee ko sa carte électeur. Man yaakaar naa looloo gën a yomb ñuy andi violence te fàtte 2021. 2021 li ñu fa dund waruñu ko dundaat. Instant Sénégal dafa toll foo xamante ni dañoo war a génn ci nguuta. Suñu yaay sonn nañ, suñu rakk yi sonn nañ, ñun ñii di wax sonn nañ, parce que tey bu ñu sañoon Sénégal gën a développé, jóge fu mu nekk nii. Waaye nag non violence la ñuy woote, te di ko sàkku ñëpp tamit, mu di ci premier ministre ba ci ñeneen ak ñeneen ñu bokk ci Pastef ak ñeneen ñu bokk ci dehors de Pastef. Waaw, xam naa moom loolu laa am lu may mën a wax, te di ñaax jeunesse bi nag. Man jeunesse bi laay njëkk a waxal, mooy sama morom jeunes yi ak ñi ñu gën a mag tuuti, na ñëpp am mature, xam ne ni lii campagne kese la. Boo amee sa mer bi ngay faj, bàyyi ba le 17 novembre, incha Allahu rabbi, nga faj sa buum gàcce.
Waaw, violence yi moom, comme ku nekk da ngay ut rek, dañoo war a campagne ci jàmm, bu jeexee te 17 que le meilleur gagne. Mais di songante be xuloo bee xeex bi, gis naa ku mel ni Cheikh Bara ak femme boobu nu mu tudd, damaa xamul nu mu tudd, mais maa ngi ko gis ñoom ñaar ñu dajee marché HLM, ku ne joxante loxo, loolu rafetlu nañ ko. Dañoo war a woote jàmm ci Sénégal, mais nit ñu xuloo xeex taxul ñu fal kenn. Ka ñuy fal da ngay indi programme, mais xuloo xeex ak saaganteeg yooyu amul sens. Li am sens moo nga convaincre nit ñi bañ mun la nangul. Soo demee ba nangul la, le 17 que le meilleur gagne. Waaw, loolu laa ci gis.
Ñii tooñ arrêté seen tooñ yi, ku def convoi am di dem, ñu bàyyi ko mu jàll, ñu bañ ko kii quoi, bañ ko traversé di indi ay histoire. Histoire amul njëriñ. Campagne ci jàmm quoi, xam nga ku Yàlla jox ndam ñu xam ne kooku la, mu jeex. Voilà, merci.